Mais yéen a ngi si jàmm rek.
Waaw.
An sa yaay?
Sama yaay mu ngi fi.
An sa papa?
Sama papa ñoom ñëpp a ngi ci jàmm.
Saa yi de dañ maa bàyyi waaye sa yaay nu mu def ak yaram bi?
Moo ngi tane bu baax.
Ah, sa yaay de yaram bi jaaxal na ma trop.
Waaw, Cheikh moo ngi wóor.
Waaye ki sa lan la?
Ki sa doom nijaay la. Mama.
Kon xamuma noonu.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Waa nijaay.
Ah waaw.
Ku doon laajte Faale.
Neen def yéen a ngi toog. Yow maman, kañ nga fi ñëw?
Ñu ngi nii.
Ñëw naa fi saa yi.
Ana sa yaay? Ana sa papa? Boobu de man maa ngi ci biir sax. Cheikh, yaa ngi tëdd? Naka koor gi? Yéen a ngi ci combat? Waaw, léegi yow man damaa bëgg a dem fii ci kenkaayeri laay Ablaye Faye mii ne fii Silma.
Yaay moom li ngay lijjanti war naa gaaw.
Waaw, parce que sama fondation boobu ma commencé woon dama ko arrêté woon, damaa bëgg a dem tey. Moom wax dëgg Yàlla ay bagages am tabaarkàlla macha Allah, te moom rek laa ci wóolu, moo tax ma ne xaaral ma dem foofu te ñëw. Waaw, maa ngi dem te ñëw maman.
Papa, naaj bi tàng na nag.
Man ma dem te ñëw ah.
Papa, naaj bi tàng na nag de.
Waaw, baax na, jërëjëf Cheikh.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ah imaam, na nga def waay?
Neen dafa coono.
Sant rek.
Alhamdulilah.
Yaa ngi si jàmm?
Areka la.
Waaw.
Ah, ma ngeen soxla woon?
Waaw, yow lañ soxla.
Ajo, bisimilah, yegsi leen. Dama doon génn nii sax mais dama doon dem de.
Papa, daa am ay gana.
Waaw, Cheikh, maa ngi dem bu baax.
Yow xanaa wóoroo.
Ajo, bisimilah, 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 bisimilah. Bisimilah madame.
Ah imaam. Imaam, kii de sama xarit la. Manoo ñoo bokk nekk ca réew ma.
Waaw.
Waaw, Yàlla na dafa def nag mu am ku mu doon bëgganteel. Te chrétien la. Dëgg Yàlla ma ñëwoon nag pour da ko bëgg a takk soxna. Mu tuubal ko.
Parce que wax nga dëgg, wax dëgg Yàlla, baarakallaahu, wax dëgg Yàlla day dox ngeen doxu yiw, doxu jullit, parce que bu dee kii sa wëllëre la ngeen nekk ndoofale mu bëgg a doole xeetu Seydina Muhammad day, kooku dañ koy sante Yàlla bu baax a baax. Nit ki bu fekkee da ngay dem ba nga koy tuubal, nettali ci gémmiñu borom la dàkkee. Kon nag sa waay la te it yaa ko fi andi, damaa bëgg mu nettali ma dégg li muy wax lu mu.
Imaam, jërëjëf, li nga wax lépp dégg naa ko. Kii nag sama soxna la te dama ko bëgg a takk, dama ko bëgg a def soxna.
Parce que
Dëgg Yàlla dama ko bëgg a def soxna, te man moom damay taamu su ma demee bay takk soxna mu nekk jullit, mu tuubal la ba pare. Kon bu boobaa ma takk ko ci faratas Yàlla ak sunnas Muhammad.
Tabaarakallah.
Walla ma ne nag nañ yëg ci imaam.
Dëgg la, egsi ngeen, egsi ngeen, parce que su ñëpp meloon ni yow sax, ña nekk réewum tugal dina takk say ci sunna ak farata Muhammad, parce que sunu borom loolu la dogal. Waaye tuub dafa am ay sart. Mënees nañoo tuubal nit ci weeru koor, mais mënees nañoo takk say ci weeru koor. Te tuub tey bu ñu demee ba koy def, yow mii gis naa sab témoin mooy kii, waaye kii it gis ñu témoin am, mais loolu bu fekkoon ñëwul ci moom kon du ñëw. Léegi nag loolu da ngeen maa fekkoon ci yoon may génn, mais tabaarakallaahu incha Allah dañuy jàppaat beneen jour, ma woo ma ko koñ bi ñëpp bu ñu ñëw teewe loolu, parce que loolu farata la. Waaw, farata la, te it lu kawe sunu borom la. Incha Allah dina baax. Ah déet waay, déet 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 waay, déet waay, jërë ngeen jëf. Li aw yiw la, yiw la, teraanga goo xamante ni bu ñëwee des koy nangu. Enveloppe bi Yàlla jiitu seen njot, lépp lu ngeen jublu yéen ko xam, Yàlla ko sunu borom nangu ci barki weeru màgg wi.
Yaa ko moom.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Léegi nag bisimilah. Soobee Yàlla nañ ko programme waat, incha Allah dina baax. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Imaam ku baax nga.
Jërëjëf.
Macha Allah.
Baarakallah, jërëjëf. Incha Allah bu programme waatee rek, soobee Yàlla dina baax.